Doon laajte nit ki nga nekk ci ay yitte ba Yàlla defaral la ci nga am ci situation yu baax, maanaam nga tekki ci. Ci kaw tekki boobu nga tabax ci kër. Léegi bi nga tabaxee kër nag nga commencé gis ay tolof tolof. Loolu dama doon laajte ndax rab la wala lan la exactement.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga li ma ci njëkk wax bala maa ñëw ci question bi, maanaam dañoo am ay dëkkandoo yoo xam ne dañ leen tuddee ay jinne. Jinne baat bi boo ko faram-fàccee dëgg ci arab mooy loo xam ne doo ko gis, ak donte am na ñu koy gis, waaye dañoo am dëkkandoo boo xam ne dafa bokk ci suñ noon yi, te seytaane jinne la, te ay mbokkam ñoo ngi fi. Yàlla joxoon ñu ay jumtukaay yoo xam ne mën naa dox suñu diggante ak ñoom, ñu bàyyi ko. Li nga wax mooy nit bi nga xam ne da doon am situation yu baax, jekki-jekki dugg ci kër, mën na doon kër, parfois sax mën na doon soxna, ay jafe-jafe dab ko ci. Jaabir ibn Abdullah dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen doon jàngal istixaar comme ni mu leen doon jàngalee julli ak woor, maanaam comme ni mu leen doon jàngalee ibaadaat yi. Xam nga julli moom Yonent bi daf ko doon jàngale bu baax. Nee na noonu la leen doon jàngale listixaar. Listixaar mooy lépp looy bëgg a dugg nga xool ko, càmbar ko ba xam baax na wala baaxul. Listixaar nag lu yaatu la, nit ku nekk mën nga ko defal sa bopp. Mooy bi ngay jug di dem ca marché bi di jënd ay dàll sax nga listixaar ko, mooy nga julli ñaari rakkaa, yaa xam looy tari ci alxuraan, boo paree nga jàng ak ñaan, mooy Yàlla lii bu gënee ci man gën ci sama diine nang ma ko yombalal, bu gënul ci man gënul ci sama diine nang ma ko jafeel. Dem wuti ko, boo ko amee rek automatiquement li baax ci yow la. Boo demee di ko wuti mënoo ko am, bàyyil. Listixaar gi loolu la. Am na ñeneen ñu koy defee ci beneen yoon, mooy genre di ay tëdd ne la Yàlla di la wax. Loolu nag bëgg naa ci wax tuuti, ndax da ngay gis léegi ñu ne la listixaar ku ne mën na ko defal sa bopp, da ngay tëdd gi amut ay tëdd nelaw amu ci. Ah kay, am na tëdd nelaw. Loolu ñàkk dégg alxuraan la. Omar ibn al-Khattab, Omar ca jamonoy fàtxu Makka, xaw ma listixaaroon na, xaw ma listixaaroon, waaye Yàlla moo ne ko las, moo ne yonent bi salaa sallam laqad sadaqa allahu ruya bil haqqi la tadxulunna masjid al haram inshaa allahu aminina muhalliqina ruusahum. Maanaam loolu gént la woon goo xam ne Yàlla dane yonent bi salaa sallam gént ga dëgg la, da ngeen dugg Makka, da ngeen fa dem, da ngeen aj aj gu neex ba aj gi jeex. Te loolu gént la, xaw ma nag listixaar na, xaw ma du listixaar, waaye gént moom même boo demee sourate Yuusufa, waxuma la sax gént, mais Yàlla dafay wax ne Yuusufa dafa amoon xam-xamu firi gént. Léegi nag loolu ci nit ki la, moo xam Yàlla daf ko defal kasbu muy gis nii wala muy tëdd nelaw di gis, waaye lu ci nekk lépp a wér. Léegi daal kon maa ngi dénkaane nit ñi lépp lu ñu dugg nañ ko def listixaar. Jëmmi listixaar nag am na aw yoon woo xam ne mënees na ko cee def. Képp kuy duggati ci mbir da ngay jàng faatihatul kitaab ñaar rakkaa nga koy def, boo paree nga jàng wasamsi wa duhaaha sept fois ci biir julli gi. Benn rakkaa bi boo jàngee faatiha nga jàng walayli sept fois, boo sëlmalee ñoom ñaar ñëpp nga boole leen jàng leen ku ne sept fois. Bu la neexee nga tëdd nelaw, Yàlla dina la ci wan li gën, wan la fi nga koy jaare. Loolu moom maa ko baaxee képp koo xam ne it amati nga mbir di ci dem, julli ñaar rakkaa ngir jëm Yàlla. Boo taree faatiha loo mën ci alxuraan nga jàng ko, wax ko ci ay wolof bu la neexee, boo ko mënee ñaan nga ci ni mu wàccee ci arab nga def ko. Yàlla lii may ñaan yow yaa ko xam, yaa am kattan, xaw ma aw ma kattan, bu gënee ci man gën ci sama diine yombalal ma ko, bu gënul ci man gënul ci sama diine bu ma jot mukk. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar, émission bi am na solo lool. Waaye man dama amoon benn laaj, moo di lan mooy njëriñu basmala?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Laaj nga lu am njëriñ. Basmala ñi ko xamul mooy bismillahi rahmaani rahim. Basmala nag dañ koy tënk ci 408 yooyu. Basmala mooy lépp ci gàttal, mooy àddina ak àllaaxira, te loolu mënoon na ci bañ a nekk. Loolu mooy alif ak Yàlla gi nga xam ne ci la bind lépp. Yow mi doon nit taxaw ci la la Yàlla bind lépp, loo gis ci alif googu lu jógee. Maanaam gisaat ci beneen tomb boo xam ne moo nekk ci suuf, mooy li ngay wax ba mooy baa bi. Loolu Yàlla lay tegtale. Alif gi ahad gi, ahad yeeg Yàlla gi lay tegtale, mooy Yàlla kenn la. Baa bi tegtale fardaaniyaam gi, Yàlla dafa wet ci lépp, bokkut ak mel mi def lenn. Léegi bismillahi rahmaani rahim, Boo demee ci alxuraan, saar boo ubbi da nga ko ci fekk, waaye di nga fekk ne Suleymaan, innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim ci biir téere bi. Nga xam ne borom xam-xam dañuy wax ne lépp loo xam ne Yàlla defoon na ko ci secret joxoon ko ab yonente, bismillahi rahmaani rahim la woon. Moo nekkoon ci wetu yonente Yàlla Muusa, moo nekkoon ci Suleymaan, moo nekkoon ci, moo nekkoon ci, moo nekkoon ci. Te li leer sax mooy moo nekkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo ko xoolee ci alxuraan 114 la, mooy jaamiu. Bismillahi rahmaani rahim day géej la goo xam ne buñ ci xuusee danañ ko yéex a jeexal, waaye danañ ci wax tuuti rek. Seytaane moom la gën a ragal ci àdduna, ndax mooy li nga xam ne maanaam su ma juumul anti satan la, maanaam lépp looy jublu boo ci waxee bismillahi rahmaani rahim seytaane day isolé wu foofu yëpp du la jege. Lampe bi boo koy taal ne bismillah, boo koy fay ne bismillah, booy dugg sa kër seytaane ànd ak yow nga ne bismillah mu daw, ngay xewlu tibb di lekk ne bismillah seytaane daw. Lépp loo ciy def defoo ko seytaane ànd ak yow di la gunge ba mu jeex. Doy na sëkk téere bi nga xam ne moom la Yàlla gën a fonk jox ñu ko ngir ñu jariñoo ko ci kaw suuf. Boo ko ubbee bismillahi rahmaani rahim ngay njëkk. Bismillahi rahmaani rahim ay xarafam 19 la, 19 xaraf. 19 nag lu doy waar la. Dinaa joxe ay secret ndax foog naa ne loolu mooy li nga xam ne moo ëpp njariñ, ndax nit ñi sax bu ñu xëyee di ko wax te duñu xam njariñ li loolu. Am na benn tur Yàlla bu ci nekk ñu koy wax Allah, am na beneen tur Yàlla bu ci nekk ñu koy wax Arrahman, am na beneen tur Yàlla bu ci nekk ñu koy wax Arrahim. Allah moom mooy àdduna ak àllaaxira. Laa ilaaha illa mi ngi dégg li muy for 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 ba mu doon Allah jarul wax. Arrahman mooy tur bi nga xam ne moo yor àdduna di ko doxal. Arrahim mooy tur bi nga xam ne moo nekk àllaaxira di ko doxal. Te ñett yëpp ñu ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Boo xoolee miim yi ci nekk mooy miim 3 la. Bis mi am na miim, miim bu nekk 40 la. Boo ko jëlee muy 120, 20 ak 120. 120 mooy tolloo li nga xam ne moom la ñu sant Fall bëgg lool, mooy di aw ñam. Aw ñam nag kenn du ko jaarale ci nopp, ci gémmiñ lañ koy jaarale. Boo bindee fam bi firi gémmiñ 120 la lay jox. Nga bind taxam mooy ak xewlu li ñu xewloo ak lekk 120 lay tolloo. Ci gàttal rek, képp koo xam ne da ngay def saa boo xëyee zikkar bismillahi rahmaani rahim 120, doo xiif, doo mar, doo rafle. Ay laamam, maanaam Allah am na laam, rahmaani am na ñaari laam, rahmaani am laam, rahim am laam, muy 4. Laam 30 la, 34 fois 120 lay tolloon. Mim yi 120 la, laam yi nekk 120, ña nga boole ko muy 240. 240 mooy tolloog Allah hayyul qayyum, loolu mooy àddina ak àllaaxira. Képp koo xam ne da ngay xëy di liggéey bismillahi rahmaani rahim 240, moom say mbir waxatuma ko. Waaye ñi nga xam ne moom luñ lekk dong moo leen të, moo leen të ak luñ jox seen njaboot, nañ am 120 yi doy na sëkk, suba ngoon doy na sëkk. Bi ci desaat mooy bismillahi rahmaani rahim day bépp jigéen boo xam ne dafa taxaw bëgg Yàlla may ko doom, ku mënta taxaw mooy koo xam ne doon jur ba mu yàgg juratul, mu bind ko 161, mu bind ko 61 bokk, takk benn bi naan benn bi, Yàlla dina ko may doom. Bépp nit boo xam ne da ngay nelaw guddi bañ dee ci maanaam deegu bette wala sàcc wala musiba ak balaa dal la, nga jàng ko 21 fois sa baaraam bi nga koy def def sa ginnaaw, wala nga jàng ko ñaan Yàlla, dara du la daal, da ngay nelaw ba yeewu, Yàlla moo lay aaral boppam. Bismillahi rahmaani rahim. Képp koo xam ne da nga am, mooy ñi nga xam ne dañuy yaxantu, nga wut 35 bismillahi rahmaani rahim, nga wut ci 5, 35 bismillahi rahmaani rahim, nga wut ci 5. Bu ci nekk da nga koy bind ba mat, nga def ko fu sell, butéel wala dara, def ko sa place ci ñeenti koñ yi, def benn bi. Loolu su ma jumut boo ko toppee da lay jox 175. 175 mooy tolloog li ñëpp bëgg, mooy xaalis fidda. Saa boo xëyee sa place dugg da nga koy zikkar 175. Incha Allah Yàlla dina defal tawfeex. Foofu daal lañ ci am, ndax nee naa bismillahi rahmaan géej la ko xam ne bu ñu ci duggee du jeex. Ñu xaar beneen laaj jëm koo tontu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, kon comme laaj jeex na, ñu ngi nuyu Ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci waxtaan bi ñëpp, di ñaan Yàlla waxtaan bi jur njëriñ. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre mbir mi, ngeen abonné ci site bi di POPDEV. Lépp luñ ci wax ci lu leer, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, lu ci lëndëm suñu gàtt xam-xam la. Ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci àddina bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.